Mbokk yi, ginnaaw bi ñu jógee ci Serigne Djily mi nga xam si ne moom mooy yor liggéey bi di jumaa ji, ñu ngi jàkkaarloog Serigne Cheikh Mbaye Fallou Irada, bokk ci ñi nga xam si ne ñooy jëwriñ yi seetu liggéey bi, topp ci ginnaaw Serigne Abdourahmane. Serigne bi, ginnaaw bi Serigne Djily yëkkati ay kàddoom ba pare, yan kàddu soññee ak leeral nga mën a dolli ci li nga xam si moom la Serigne Djily doon wax? Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp rek, di sant bu baax, di gërëm. Sëñ Djily li mu wax daanaka mën naa la matale na lépp lu jëm ci wàllu liggéey bi, ni mu ko leerale jot na, mat na. Képp koo xam ne teewoo tamit, xanaa li mu wax war na ubbi sa bopp. War nañ cee dégg tamit ay déggin yoo xam ne moo tax ñu gën a góorgóorlu, ndax dañ ciy dégg ne liggéey bi liggéey bu mag la, du liggéey bu ndaw, liggéey bu mat la. Dañ ciy dégg ne tamit noonu la jamono baaxoo, maanaam booy def da ngay def loo xam ne jamono mën na dox lu yàgg-yàgg te mu méngoo ak jamono jooju. Loolu moo gën ngay def loo xam ne nii boo doxee tuuti rek gis ne jamono romb na ko, nga nekk fa di bëgg a soppeek yu mel noonu. Kon tolluwaay bi ñu toll mooy liggéey boo xam ne bu ñu ko liggéeyee dina mën a ànd ak jamono, ànd bu yàgg-yàgg, te loolu leer na ci waxi sëñ Djily bu baax a baax. Sëñ Djily bi ne sëñ Cheikh dénk liggéey bi nag, muy doon sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Abdou Razakh, mu am pësteef lool ci liggéey bi, bàyyi léppam ñëw ci liggéey bi ñu ko tàmbalee ba léegi, bàyyi këram, bàyyi léppam ak liggéeyam daal liggéey yëpp mu bàyyi ko ànd ak ñun ci liggéey bi. Loolu ab soññee la war a doon ci ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe ci kër gi. Kon kenn ku nekk ci ñun na bàyyi xel liggéey bi ci alalam, ci temps, ci doole, ndax yooyu yëpp dañ koy soxla woo. Kon kenn ku nekk ci ñun na ko bàyyi xel bu baax a baax, ba ni ko suñu Balla waxee ci biir wax ji léegi, mooy liggéey bi mu bañ a nekk loo xam ne dañuy dem ak a dikk, loo xam ne dañ koy song mu àgg. Te bu ñu amee pas-pas bi, suñu borom subhanahu wa taala danañu ci dimbali, ndax loo tàmbali rek suñu borom subhanahu wa taala dana ko àggale, rawatina nag loo xam ne dafa jëm ci néegub suñu borom subhanahu wa taala. Kon kenn ku nekk ci ñun bu mu xeeb dara, waaye bu mu yéem dara, na ci xam tolluwaayu boppam. Maanaam bu fekkee ne dañ koo laaj dara te lañ ko laaj Yàlla def mu mën ko ëpp lool te xam ko ci boppam, na ko def. Ndax laaj bi moom dañuy takk rek, mooy ñuy laaj dañuy takk rek fi jamono toll ak laaj yi, waaye kenn ku ne yaa gën a xam sa bopp, la nga man ca fa sa doole toll nga jëfe noona, ndax loolu mooy li am solo, te loolu mooy dimbali mbooloo. Kon kenn ku nekk ci ñun na ko jël jëf ko yëfi boppam. Bu ko defee tamit liggéey bi képp ku bokk ci kër gi da ngay yëngu ci yëngu yi woo xam ne nii dafa jëm ci lu màcc ci liggéey bi, moo xam ci wàllu tabax la, maanaam ab maçon nga, wala ab ferrailleur nga, wala am nangam boo xam ne dafa jëm ci wàllu liggéey bi te nga nekk ci kër gi, ñu ngi la ciy tàllal loxo, ndax liggéey bi seenu liggéey la. Waaw, ñu ngi leen ci tàllal loxo ñoom ñëpp, ndax dañoo yàggaay bi moom nekkul loo xam ne nii day baax ci liggéey bi, ndax ni liggéey bi bindoo moo tax. Li ci gën rek mooy buñ fi ñëwee diir bu gàtt liñ soxlaa def ñu def ko, delluwaat ci yitte yi. Kon loolu ñu ngi ciy ñaax ñëpp, di ci soññ ñëpp, fu waaye man di nekk daal nga bàyyi ko xel te def ko si liggéeyu bopp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Baax na Ndiaye, jërëjëf. Yàlla na Yàlla fay leen yiw ci barke Serigne Darou Assane. Kon mbokk yi, ñun ñëpp nañ ko déggee noonu. Gis ngeen liggéey mi ngi nii, li ngeen di jàkkaarloo noonu mooy sorol yi. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ñun ñëpp, kenn ku nekk ñun am na lu ko ci war, niñ ko waxee woon sànq. Mbokk yi, li ñu laaj ñu xam ne fii rek la jëm, kenn ku ne lim ci mën a joxe comme ni ko sëñ Cheikh Mbaye waxee, mu joxe ko comme noonu. Ginnaaw loolu, ñi nga xam se ouvrier leen te ne ci kër gi, kenn ku ne xam nga matière bi ngay def te jumaa ji soxla woo ko, suñ te tolleeg jàmm, suñ la soxla woo lépp loo jàpp nga bàyyi ko ñëw def loola ba mu jeex, ñu jàllaat ci leneen ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne Yàlla na ko Yàlla yeggale ak jàmm tan fekk ci jàmm ci barkeb sëriñ bi.